Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Univers Info, nuyu leen, siyaare leen bu baax. Tey nag dañoo ñëwoon Thiès, fekk fi ndaanaan bu mag di wuyoo ci Dame Sène. Dame Sène, ñi jox la nga nuyoo ak waa Univers TV.
Waaw, ndeysaan, maa ngi leen di siyaar. Salaamaaleykum àdduna, maa ngi leen di bégg bu baax. Original Dame Sène ngay am fii. May sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Yéen nag, boo leen yegsee Thiès, déplacement bi ngeen def rëy lool ci man vraiment. May kontaan ci yow caat, surtout di ñaanal waa àdduna bi yëpp jàmm. Univers Info nag, information bu waay bëgg, boo demee ci ñoom ñoo la koy jox. Kon nag alhamdulilah la ñuy wax te wéyale waxtaan ba ci kanam, incha Allah.
Acca Dame, ñu wéyale waxtaan bi. Buñ bëggoon a xam kan mooy Dame Sène dëgg-dëgg.
Dame Sène, xam ngeen ko bu yàgg, parce que li mu def bari na. Kaar kaar, macha Allah, di santaat Yàlla bu baax. Ndax ku ne xam ne Dame Sène ci wàllu milieu bi muy liggéey, mi ngi ci yëngu na mu waree, di jox askan wi la ñu bëgg ak lañ soxla. Kon nag kookoy Dame Sène mi ngi doon gis ci wàllu mboroxe mboroxe. Dame Sène mi ngi doon gis ci wàllu aji kumba tàkk mojj. Moom ngeen gis ci méchant Dame Sène boobu moo toog ni mooy Mëda Sène Dame. Kon nag kon loolu lu ko gën a leer du am.
Kon Dame, loolu leer na. Dame, loolu nga xamante ni yaa ngi ci métier mi muy wëy beeg loolu, lan moo la ci dugal? Donc ko doon wala nu mu demee, Dame?
Waaw, di doom buur géwël rek. Di doom buur géwël rek, juddoo ci aar, yaroo ci aar, juddoo ci kër ngéwël gu mag, di sët ci jëre ñi wax ñoo ñoom baaka ñii ngay dégg ñu naan jëre ma ca mbéy sax yaa nga làmbaa, ñu ñëpp bokk. Ñoo bokk benn maam. Kon nag ñun maanaam bu ñu tëggee war nañu, bu ñu wayee war nañu, bu ñu feccee war nañu.
Moom Bakane Seck.
Taasoo war nañ. Bakane Seck, waaw, sama mbokk la. Ay Bakane Seck bi nga dégg, ay Papa Ndiaye Coppite, ñun ñëpp ay mbokk lañ, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Babacar Seck ak ñoo ñëpp, jërë yëpp daal.
Dañoo gis ne Dame Sène moom buy tëgg Thiès, nit ñi duñu bari. Lu waral loolu?
Dame Sène day mi ngi sant, ndax man su may tëgg ñaari nit ñëw sax baax na.
Lu tax loolu?
Thiès lu ma fi defut amut. Fii saa yu ma fi tëgg. Mos nga ko fekk?
Mos naa ko fekkee bu baax, benn vendredi.
Ok, fan la woon? Dooso?
Waaw, Dooso, waaw.
Noo ko gisee?
Ah, man moom jour boobu moom xaw naa saf tuuti daal.
Xaw naa saf tuuti. Xanaa da ngaa bëgg kon nit ñi dee boog. Mais lépp sant Yàlla rek, alhamdulilah daal. Maanaam nit ki moom ngay tëgg ñaari nit ñëw sax baax na. Yow daal, ce qui est l'essentiel mooy ña ñëw, na nga leen satisfaire, ñu kontaan, seen xol sedd rek, ba ñuy ñibbee seen xol mën a neex. Waaw, man moom maay daam daal.
Mais yow yaay Dame, mais Dame nag sànq wax nga mbokk nga ak Bakane Seck, mbokk nga ak ñoom Papa Ndiaye Coppet ak yooyu yëpp wax nga ko, mais dañoo digg gisoon ne yéen ñaar amoon ngeen problème yaak Papa Ndiaye. Lan la woon?
Problème bi ci moom la rek, parce que man moom ku ne xam ne ni nitu jàmm laa. Ndax taalibe laa. Te loolu du ma ko doxee, du ma ko waxee, waaye dafa nekk ci man. Ndax dafa am yoo xam ne kenn du ko mbubboo, day nekk ci yow. Moom nag maanaam xëy na mënut a digérer daam. Ndax daam plateau bu na toog na fa wax ko lu baax. Daam plateau bu na toog na fa bëgg jàmm. Moom nag fu mu toog moom daam du fa baax, daam du fa ret, waaye nag loolu yëpp sant Yàlla rek.
Lu waral loolu?
Ah, moo xam de, moo xam de, man defuma ko dara. Moom kay moo ma tooñ, wëlbati ku bëgg ma tooñ ko man, te loolu mënta ne.
Moom Papa Ndiaye Coppet.
Maa la ko wax. Kon nag moom bu bëggee jàmm, jàmm jaa ngi fii, bu bëggee leneen, leneen a ngi foofu rek.
Déet, mais kon ba léegi jubóogu leen ni.
Déggoo li ma la wax? Ñaari nit bu ñu wutandoo jàmm, ñoom ñaar ñëpp bu ñu ko amut, bu ñu ko wut amuñu ko. Kon loolu sax day xaw a doy waar, mais kenn ki di ko wut, kenn ki bañ ko. Nit bu la nawloowul, da nga koy teg de côté, bu la mbokkuwul, da nga koy teg de côté. Parce que am na yoo xam ni maanaam ci ñàkk fayda la bokk, te Youssou Ndour way na ko ne kon ni duma ko topp fa ngeen jëm dafa sorewul. Kon nag bu bëggee jàmm, jàmm jaa ngi fii, bu bëggee leneen fekk ko fi. Ndax Casamance kuy jaay guerre bu rëy ba dem fa, buñ la jamul bal balaa ngaa ñibbi dëgg fa miin.
Dëgg la, mais Dame, lan moo waral loolu, yéen ñaar ngeen di taasu, di mbokk, di def lépp?
Moom moo xam de, moom moo bëggul jàmm daal, na dem ak ñàkk jàmmam. Man moom xam naa ni damaa firi. Saa yu ma waree génne génn lu neex doomu aadama yi béggee ko, kontaanee ko. Léegi nag mënoon na gën a rafet, waaye comme dafa bëgg mu ñaaw, na ñëw mu ñaaw rek. Ñaaw ak vilain benn lañ de, vilain mooy ñaaw rek.
Te yow dawoo ci dara nii?
Non, du ma daw dara, parce que tamit nit ki bu fekkee da ngay bëgg jàmm di ko wut ci moom, mënu la koo may te bëgg ko it, nga bàyyi ko lu mu bëgg rek.
Yow da nga ko mosoo woo ko si
Yàgg na, woo naa ko. Woo naa ko, woo naa jabaram, woo naa ay mbokkam, woo naa ku ne ci moom. Damaa sonn nag fi mu ne, dama dem ba maanaam affaire bi damay mujj a soof ndax xamatu lu ñuy nduru daal.
Te moom boo ko woowee nan lay def? Da lay
Man dégg lu ma la Papa Ndiaye Coppet ba ñuy xamante yàgg na, ay mbokk la, ñoo bokk benn maam. Nit ñi dañ naan ñaar ñi sax duñu nduroo. Benn jour toog na benn site, ñu naa ko da nga nduroog daa, mu naan non, man sama Papa Ndiaye bopp laa. Mais moo xam. Yàlla mooy defar jaam yi, defar ci.
Yow tamit bëggoo niroog moom?
Non, maanaam niroo bi yooyu yëpp Yàlla la. Yàlla mooy sàkk ay jaam, def kii niroo kii. Yaa ngi dégg, léeg-léeg nit ay nit dinañ niroo ba mel ni ay seex. Loolu loo ci mën? Yàlla mi leen bind nag. Nga weddi loolu yow. Taxaw naa man sama Papa Ndiaye bopp laa. Papa Ndiaye tamit nag apporté lu ma dara. Su may dugg studio du fukki dërëm bu mu may jox. Jox ma may lekk, jox ma ma naan, yar ma ba ma toll nii. Kon nag am na loo xam su ma koy sàkk moom mu koy daw. Damay mujj nag retiré wu, toog jàpp sama ñàmbur. Ndax bu dee maanaam wàllu leneen ak leneen la rek, fii moom buujoo na fi loolu, waaye loolu lépp duñ ko wane ndax ay taalibe lañu. Ndax fii àdduna la, jaru fee wane lu dul taalibe. Àdduna boo ko gisee dégg ko naan amul solo ba nga wutal ko lu mu sol. Tailleur ba ngay sonn ndax baatu mbubu àdduna la tailleur dul dagg. Àdduna nag loo fi def defit la, bañ defet a tax gaañ yi def. Am na ñoo xam kenn du leen tingom di yee singom, te boo amul kàttan yenul loo attan.
Yow daal su ma la déggee da ngaa tëkku waa ji.
Non, tëkkuwuma kenn, mënumaa tëkku kenn, ndax fi mu ne nii moom Yàllaa fi ne. Kenn mënu fee tëkku kenn, ndax kenn mënul ci kenn lenn. Mais dama ni fa mu ne laa ñëw rek taxaw. Waaw, parce que tamit plateau bu ne toog naa fa di ko ñaanal ak lépp. Xam nga fii Sénégal la.
Waaw, wax nga sax plateau, mais moom am na plateau bu ñu ko invité woon, gis nañ ne nga woote fa.
Déggoo li ma la wax. Man dama wut jàmm ba sonn. Sénégal da ngay ñaanal nit, respecté nit, mu defa da nga koo ragal. Ngay solu nit ki toog fee naan du ko àbb solo woo ñu ne torox na. Xam lu ñu bëgg? Ku ñuy maltraité. Yaa ngi dégg? Di la ñàkkal fayda, waaye di loola. Yooyu lañ bëgg, waaye te loolu fii du fi amee, parce que ay nit lañu te conscient nañu. Dafa dina jàpp ñu jàmm nag moom ci lépp xaj. Boo ko bëggee mën ngaa ñëw, boo ko bëggul nga dem ma dem, loolu kese la.
Mais Dame, am na leneen luñ bëgg a xam. Dame Sène, gis nañ ne artistes yi bu ñëw Thiès rek duñ la fa gis, mais bu Wally Seck ñëwee da ngay ànd ak moom firi def lépp ba mu neex. Lan moo waral loolu?
Artistes yëpp ku fi ñëw boo ma woowee dinaa ñëw, boo ma woowul sax léeg-léeg ma dem fa, ndax man du ma faalewu ma loolu. Man li ma gëm mooy man daam laa ba noppi.
Kon yow Wally saa su ñëwee fi moo la woo?
Non, bokkul. Damay wax ci ñee ba pare.
Ñëwal.
Ki ma woo mën naa déplacer ma dem, même boo ma woowul sax bu ma ko sentiree mën naa dem, parce que léeg-léeg nga toog am envie génn. Bu tombee nga ñëw fi nag mën naa dem sa yëf. Xam nga maanaam ñoom li ñuy yenu man ci suuf laa ko teg. Man faalewu ma loolu, mën naa li may mën ba pare. Yàlla def na ma Dame Sène ba pare, kenn mënatu koo dindi ci àdduna bi. Kon nag li war mooy joxante cër kese. Waali nag mu woo ma ak mu bañ maa woo, damay dem, ndax cër gam ma jox ak fam ma teg ba àdduna bépp xam ko. Kuy dem bitim réew di la yóbbu, toog télé ñuy wax koy dem nga limaale Dame Sène, yëg mënut a wees loolu. Di génn sa album symphonie, woyoo ci ku dul Dame Sène. Damay woo Dame Sène sama kaw seen. Nee naa gars yi nag man la ñu woo ci kaw seen ba man lañ fay taxal seen. Keneen ku profité ba yéeg fa, buum lañ la yow sànni ci ndox mi.
Mais yow, mais gis nañ la nga woy orchestre Wally bi yëpp.
Déggoo li ma la xanaa.
Kenn nga ko delloo yow?
Waali woyaguma ko sax. Koo xam ne la ku ñu war a ñaanal la, ku ñu war a jox cër la ci àdduna, ndax Yàllaa ko jox cër boobu.
Mais léegi woy bi nga ko njëkk a woy na ñëw université bi.
Ëpp na, déggoo li ma la wax, li ma war a wax Waali yëpp waxaguma ko.
Non, doo génn fii te waxagoo.
Non, déedéet, defal ndànk, la nga dégg fexeel ba dugal ko fii rek.
Jeex na.
Ndax maanaam wax waxaat moom gaa yi nee na bëri wax la.
Waaw.
Bëri wax la, gaa yi naan du bëri wax, mais bëri wax la. Boo xasee ba wax, seetaatal leneen loo wax. Wax ji bëri nañu. Wax jee bëri. Xool li ñu war a wax yëpp daf, waaye wax yi fees del ci àdduna bi. Waali li ma ko war a wax yëpp dama ko waxagum. Muy nit ku Non, kooku nit ku ñu war a fonk la Sénégal, nit ku ñu war a jox cër la, nit ku ñu war a xool monument la.
Woy bi mu la woy rek.
Parce que bu dul loolu dañ ne woon booy bi jour la bu football woon tey, ku ñuy wayal, kuy koy déglu yow fii mbege yeeg laax laalo yi waa lañ teg di da ngay romb taalibe suñ teg waal di ko yàlwaanee. Waale la ñëpp di déglu.
Mais man Man damay déglu Pape Diouf de.
Tey bu football woon. Ñëpp, man damay déglu ñëpp, mais dama ni loo ëpp looy déglu Waale lay doon. Amul nëbbatoog ay affaire fii, looloo fi ne. Pape Diouf dafa mën a way. Kenn du dindi mën a wayam. Sidi Diop noonu, ay Abu Cubaloog waykat yëpp, Aline Mbaye Nder rek, gaa yëpp a mën a way. Boo limee da ngay juum. Mais dama ne ku ci nekk.
Yow daal Waale nga taamu.
Moom laa amal affaire. Parce que dafa am lu ma ji.
Lan la ji?
Non.
Lan?
Jàmm, teraanga, sutura ak bëgg cofeel ba ma xam ko ci moom. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk damaa sekk yow jàmm.
Yow Waale mos nga dem këram Dakar?
Benn yoon. Benn yoon laa mos a dem.
Dégg naa keroog teral na la.
Waale ci teral ma la dëkk, moo tax ma fonk. Ci teral ma la dëkk, lu ma woote mu ñëw.
Pape Diouf it mos naa ko woo fi, déplacé ko mu jógee Dakar ñëw sama anniversaire. Du ma ko fàtte mukk. Man du ma fëkk jëf. Mais Wally maanaam dafa ku nekk kala Yàlla booleel. Yàlla dafa ma booleeg moom daal, ndax moom dañ taxaw mun ma dañ dem ba Genève, Suisse. Mun ma daam mun man ko mun ma yow musique boole wuñu, Cheikh Rafa la ñu boole. Kon loolu lu ci nit man.
Nuyu ko bu
Dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko ndam. Yàlla yokk ko, parce que bu du woon moom tey Wally bu fubali woon ay waay kan mooy dimbali ñi ñu génn seen kër yi ak ñi sonn nii. Waa léegi dimbali nañ de. Waa peut-être seen fii la ñu njëkk bu 10 millions handicapé yi ba ñu xewlee mu dem, handicapé bi soxla fa oto mu jox ko oto. Paate bërki Dembo Njaay fii ñànku ñu naan daa dof. Wally ter Wally nañ ko ñaanal mu gudd fan.
Yow dalaa mos a may oto wala?
Dina ma may. Mi ngi may waaj a may.
Mu ngi lay waaj a may.
Waaw.
Ah, mais est-ce que Wally tamit Univers TV oto ndax soxla nañ ko.
Lim ma jox lépp Lim ma jox Ah, da ngay profité waale ci occasion.
Nu may def?
Ah, boo profité waale de balaa Wally balaa xat. Wally lim ma defal lépp ci teraanga bu ma ko dajale woon jën ci ay camions yi camion.
Ah.
Mooy yéen day nit kenn du moom.
Mais daam li ngay wax ëpp na de.
Kenn du moom, maa ko wax kay moom kenn du moom.
Mais yow.
Xol baa yaatu.
Jubóo Jubóo ak Papa Ndiaye, jubóo ak Wally.
Déggoo li ma la Papa Ndiaye la mu def ba taxaw nee ma taxaw nii ci moom la. Papa Ndiaye mënoon nañu am jàmm ju wër àdduna bi. Toog na fi 2S ma woote ni ko àdduna bi li ñu bëgg ci ñun ñaar mooy ñu def benn duo, ñëpp kontaan ci. Jéemu cee sax wax. Papa Ndiaye mu sa yëkkat téléphone am woo ma, romboon nañ Papa Ndiaye kañ dem ci leneen yaa ngi ci wax.
Mos nga génne album?
Génnee guma album, mais mi ngi ci yoon bi. Dootuma waxati de ci wàllu album moom, patt laa ci def ndax fi mu ne cet dafa gaaw. Mi ngi ñëw bientôt.
Moom album bi?
Mi ngi ñëw. Album day am ay photo, photo yi laay réglé nii tout de suite.
Ah.
Waaw.
Dëgg la, mais Dame Sène ak dëkkandooram yi, moo xam artistes yi, woykat wala théâtre kat yi Thiès yi.
Jàmm ak salaam laa sekk ak ñoom. Di leen yéene jàmm, di leen ñaanal gudd fan ak wér, ndax ñoom moom lañ ma yéene.
Ñoom artistes yi ak ñoom Sané.
Moo ku ma ko ci yéen, ku ma yéenewul jàmm doo am jàmm de. Taalibe Serigne Saliou Touré laa, dama la koy wax nag.
Waa Dame, kan mooy sëñ Saliou Touré?
Di nitu Yàlla.
Fu mu nekk?
Xam nga ñetti façon sëriñ dañoo am ci àdduna. Dafa am fëriñ, am këriñ, am sëriñ. Fëriñ pour boulangerie, pour ay bonbon, këriñ pour jaaru boo tànk boo liwee. Sëriñ nag mooy nitu Yàlla ki lay xamal Yàlla. Serigne Saliou Touré nga dëkk fii ci àngal bi.
Fii nii si dëkk bi fii.
Serigne Touba la fi nekk, ndax juróomi doomu Serigne Touba ñoo ko tànn ni ko demal Thiès nga àggal lañ ca Yàlla. Mu ne bu ëllëgee ku dëkkul Thiès di nga ñëwee ku dëkk Thiès, te effectivement loolu la nga commencé am. Ñu ngi koy gis, Thiès waa yaa ngi toj fu ne, te loolu du seen manin, du seen coobare, ci ki fi ne la. Serigne Touba la fi teewal fii.
Serigne Saliou Touré.
Maa la ko wax.
Moom da nga koy woy fu nekk rek.
Moom day sama xarit, ma bëgg ko lool. Yemalu ma ko leen morceau bu ma génne naaj seen Serigne Saliou Touré. Am na morceau bu ma way malade mental yi. Ña ma santoon morceau bi pour ma woyal leen ko, fayuñu ma dërëm, ma dugg studio way ko, def si samay moyen man. Sant Serigne Saliou Touré ca fin ba, ñu ne ma non, foog nga dindi jërëjëf Serigne Saliou Touré bi, kon bu ko nit ñi déggee dañuy def Serigne Saliou Touré moo nekk ci ginnaaw équipe. Ma ne ko kon day nañ bàyyi morceau bi.
Ñoom dañ koo bàyyi mujj gi wala?
Fayuñu ma dërëm, maa moom sama morceau man. Sant Serigne Saliou Touré, ñu ne lañ ko dindi.
Mais Dame, morceau yi nga woy yëpp, ban moo la ci dàqal? Bi nga xam ne non.
Yëpp a neex. Yëpp.
Bu toj bi nga xam ne am na bës.
Man man lu ma way neex na ma, lu may am naa ci xaalis, ndax ba ma ca way ba war a jëlee ca jàmm rek laa ci am xaalis.
nga am ci
Xaalis mooy lan?
Non, xaalis mooy li ngay wër. Loolu ma Dame, da ngay dugg di musique di def dara te.
Wëruma xaalis de, xam lu may wër? Jàmm. Comme am naa wér, Yàlla may na ma jàmm, loolu laa doon wër. Après leneen loo teg.
Dame Sène am na soxna wala?
Am naa ñaar, bëggaat yeneen ñaar, muy ñeent.
Ah, mbokk yi seetaan, kon xale jigéen ñi nañu waaj.
Waaj leen de, ku ci am taalibe moom te nangoo jaamu Yàlla, di déglu ndiggal te bàyyi tere.
Théâtre wala yooyu jéngu boîte yi mag yi, mais Dame Thiès rek, lan moo waral loolu?
Artiste yu mag bëri na Thiès, kenn teguma bët. Teg ma bët sax a gën nga teg ma làmmiñ. Maanaam lu jot Yàlla def. Fi mu ne ñu ngi ci yoon bi di liggéey. Nañ def ndànk rek, bañ a yàkkam dara, ndax yàkkamte gaawtu fu ñu jëlee doom rëccu am ci yoon. Maa ngi ci yoon bi, maa ngi liggéey te dara xewagul, ndax commencé guñu affiche lañ taf te dawal guñu film bi.
Mais Dame, mais est-ce que jotul tamit nga dem seeti Grand Théâtre bi? Mais yàgg nga ci aar bi.
Bu jotoon kay ma def ko. Yàgg naa ci aar bi, naa ci am 100 ans. Heure bu waree am rek dañ koy amal.
Kon da nga koo ragal.
Waaw, ragal, waaw, peut-être ragal la, peut-être ragal la.
Ah, mais dama gis Dame, sa gars yi ñëppay jëngu foofu, ku nekk dem na fa, mais Dame Thiès rek.
Aar bi lay yóbbu ci dëkk yi ngay yéegee avion. Du la ragal loo Grand Théâtre de. Grand Théâtre mooy lan? Xanaa waa Thiès xarit ngëbu Thiès rek, bu ñu fa duggee mu fees. Bu daam songoon foofu nga xam lépp dëgg la.
Mais looy xaar?
Affaire bi du loolu. Liggéey ba avant nga dem foofu.
Balaa ngaa dugg ci bureau di nga
Kon da nga gis ne yow pareegoo, wóoloogoo sa bopp pour dem fa.
Non, du question wóolu sa bopp. Balaa ngaa dugg ci bureau, jaar ci apprentissage.
Mais daam, yàgg nga ci apprenti bi nag.
Ba pareegu ma nag, dañ maa yeeweegut.
Ah, faw nga am ndigal doo ko dem grand.
Non, du question ndigal, ndigal ci la, waaye dama ne sama xel ma yeeweegut boog, foog ma liggéey ba ci kanam.
Mais lan ngay xalaat? Da ngay ragal jël ko Thiès bañ a jógee Ba
Bàyyi ragal. Bàyyi ragal. Thiès, fu ma leen woo ñu ñëw, bu ma leen woon àllaaxira sax ñu dëkk fekk ma fa, ñu saafandoo ñu.
Yaa wax loolu de, Thiès nga wax de.
Déggoo li ma la wax, Thiès man déggoo drapeau bi maa ko téye.
Ndeysaan. Dame Sène, gannaaw loolu yëpp, émission bi mu ngi jëm ci jeex. Lan ngay tàggatoo waa Univers TV Info?
Tàggatoo daal, li leen wax ne yéen moom, man awma seen fay, maa ngi leen santaat bu baax. Di sant samay waajur bu baax, surtout sama yaay, ndax sama papa génn na àdduna, ma koy ñaanal mu Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Di ñaanal nag képp ki nga xam ne yaa nga barsàq, ñu nekk ci prison yi, Yàlla na suñu borom dimbali génne leen, ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla wéral leen, Yàlla defal àdduna bi jàmm, réew mi jàmm, président Macky Sall Yàlla defal ko jàmm, ndax Yàlla réew mi ci loxoom la koy teg, kenn mënu ci dara, ci moom la ko teg. Kon nag nit ci ñëpp jàpp rek, bu ko defee ñu am liñ bëgg. Leneen li mooy maa ngi sant waa Thiès, di sant sama koñ bii Jaxaaw, di gërëm képp ku jàpp samay mbir, ku mel ni Cheikh Kanté mi nga xam day dakante te du ma escanté, léegi moom laay fréquenté, chéri Ami Diawara mën dul jaawale. Ablaye Dieye borom siggi jot na, ba ma ko xamee ba léegi damay siggi di dox te du ma dugg ci kàmb, du ma fakkasalu. Docteur Ndiaye, docteur du yokk toor, day wàññi moor, doo ko seeti mun la soor, koo koy docteur Ndiaye, séeri mat leen Diagne. Mohamed Ndiaye, Ndiaye jaata Ndiaye, Ndiaye ma ca Paris bi bu amul Ndiaye dañ koy tëj. Góor gi Bakar Diagne nag, kooku sama baay la, waaye Yàlla def na mu làqu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Ki nga xam ne nag mooy Baye Serigne Samb, sama xarit la, dama koy sant bu baax. Grand Gissé borom Madiba, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Ndiaga Diaw, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di sant Tidiane borom Canada, moo xam ba may jógee Canada yëkkati oto bu rafet may ma ko. Tidiane, maa ngi lay sant di la gërëm, maa ngi lay siyaare bu baax. Coxo Diagne Amérique, El Hadj Amérique, maa ngi leen di bëggee. Yumpaañ, maa ngi lay bëggee. Moom Ngoone Samb ak waa këram, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maa ngi gërëm Habib kan kan Tukulëër, kontaan naa, yéen a ngi jàpp ci mbir yi. Habib Ñaa, maa ngi bégg bu baax, maa ngi siyaare bu baax, maa ngi kontaan bu baax. Ki nga xam nag mooy DG impôt et domaine muy Moussa Djibisi, maa ngi lay siyaar. Nee naa bu ñu amoon 10 Jibisi, ku tukki di nga ñibbisi. Waa Thiès, voici Jibisi kii raw misi. Kon nag kontaan naa ci yéen, béggee naa leen bu baax. Ah, du ma dem nag fàtte ki nga xam ne mooy Ramatulaay, Ndey Ramatulaay, moom mi nga xam nomination bu bees bi, kontaan naa ci. Ndey Tické Ndiaye, maa ngi lay siyaar di la béggee, ndax koo xoola koo xam daggal nga ko tikke. Ousseynou Diouf, gàcce ngalaama, kontaan naa ci yéen. Maa ngi bég bu baax a baax.
Daam, merci beaucoup, jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.